Assane, bu ñu fa jógee rek, Khalifa Ababacar Sall daal wax na ci grève de la faim beeg yi xew ak yëpp daal, mu ni dafa mel ni li nga xam ne mooy Ousmane Sonko wërta mettre en danger vie am ci xeex démocratie. Noo déggee wax jooju?
Maanaam wërta.
Wërta.
Maanaam.
Maanaam daal jël vie am, man teg ko ci rek ci defar démocratie ba tax nga bëgg a sacrifier sa jëmm.
Ah la la.
C'est dommage que il faut mettre.
Waaw, dëgg kay, nit moom booy àtte da ngay àtte comme sa bopp. Ndax maam su ma la déggee, maam Sénégal jëralu ko, maam jëralu ko mu génn àddina quoi.
Kan?
Xale maam dañuy Sénégal wuru ko.
Yow noonu nga ko déggee?
Wii sa wii kay moom boo ko tasaaree jeex na.
Waaw, oui.
Loolu nga wax de. Hélas doo si wax.
Non, Assane dëgg xam na koy laajub laaj Assane. Léegi mu bëgg yow nga waxee ko ni mu ko bëggee, mu mën na tontu moom daal lay sol ci mbedd. Dégg nga li ma wax?
Su ma la déggee daal, maam dañu ko Sénégal wurta tax muy xeex ba ñàkk si bakkanam. Wur ko koo jaral. Fi mu nekk nii moom, ñoom opposition bi, surtout waa Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp ku si demul kaso moom, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a dem toppi booy ya dem, ndax 14 booy dee woon nañ, am nañu dee lim ne li dee mat na 50 booy, te ñoom Yewwi Askan Wi yaakaar naa ni seen loxo nga sa biir moo gouvernement bi, ndax ñoo doon am lante. Ndax gouvernement bi dañ leen kaa leen def lii, ñu ne ko da ñuy jaay doole, dañuy bañ bañlu bañ bañlu nag ba ñu bëri dee si, ñu bëri ñàkk seeni loxo, ñu bëri ñàkk seeni bët. Après ñoom lañ doon bañ ñu doog ko nangu, ñoom ñëpp a nangu Yewwi Askan Wi. Voilà, léegi nag mënuñu woon a teel a nangu kon. En tout cas ñoom ñëpp dañoo war a dem defi noonu de. Ñenn ñi nañ dem kaso, ñenn ñi nañ dem kaso, ñenn ñi mën a dabi booy ya dem dabi.
Yow yaa ngi wax pour ñu dem ci kilifa diine ñu génn kaso, tey nga naan nañ dem kaso.
Ñii laa wax man, ñi demagut. Ñi dem, ñi nekk si kaso balaa bëgg ñu génn.
Léegi ñii ci biti dugg.
Ñi si biti dugg ñëpp.
Lu tax loolu, Assane?
Ñëpp ñam.
Noonu Assane warul
Déedéet, ñoom ñëpp dañoo war a ñam. Waruñu.
Léegi yow bu ñu duggee nag yaa fi toogaat naan ñii nañu waraat kilifa diine ñu génn waat.
Bu ñamee tuuti après sa waay jeexal.
Léegi kuy ñam da ngay def, kuy ñam da ngay def, ñoom lu ñu def. Kuy ñam xanaa da ngay def.
Ñun du ñoo ànd ak ñun, dañuy woo di place de l'Obélisque, di ñu yóbbu fu ne, te fi ne nii nanguutuñ ñoo woo si dara.
Ah, Sonko dugg ñu ni Sonko la woon.
Waaw, ñu ni Sonko, kon day mel ni Sonko ñoo tax ñu
Te bi Sonko discours bu mas a def ñii la ko ànd.
Waaw, dañoo war a woote ay conférence de presse, te dañoo war a woote place de l'Obélisque, dañoo war di dugal ay demande pour doxu ñaxtu.
Ñoom ñi?
Ñoom waa Yewwi Askan Wi surtout, waxuma opposition bi, waa Yewwi Askan Wi laa.
D'accord.
Dañoo war di woote doxu ñaxtu wala ñu dem si kaso bi.
Kon mu metti. Alaaji, noo gisee Khalifa Sall ak ay propos ci xiifal ak Ousmane Sonko lu métti li mu nekkee ngir xeex démocratie?
Waaw, Khalifa de li mu wax, xam nga ñoom dañoo àndoon ak Ousmane Sonko, te defe naa ni xamuñu ko. Man defe naa ni calculu président Macky Sall ak calculu ñoom Khalifa ak yépp tey dañ doon ànd ak nit, mais jéemu ñoo xam nit ki mooy kan. Dañ doon jéem a ànd ak nit te xamuñu aussi tamit ñi ànd ak moom ñooy ñan. Parce que ñoom fexe woon nañ ba mën a ànd ak moom, tàmbali lépp ànd, mais ñoom bi ñuy ànd dafa am ay limite, maanaam dafa am fu ñuy yem ci ànd bi.
Waaw.
Kii nag moom li nga xamante ne bi moom la jógoon di def, bi mu koy def dafa préparé wu, préparé ay ñooñam. Parce que boo dégloo Ousmane Sonko nee na woon lii ñuy def, ñu dàq la ci mooy li gën a tuuti, ñàkk sa bakkan xaj na ci. Loolu da ngay dégg waa Pastef di la ko wax. Loolu bu nekkoon ne wax joo xam ni du wax rek joo xamante ne bi wax ju niil la, bañ nañ ko ba ne don de soi yëpp dégg ngeen yoo xamante ne bi dégg ngeen waa Pastef wax ko Pastef. Moo tax Khalifa fii muy wax ñoom dañu am fu ñu yem ci politique, maanaam niñ la ko mën a waxee mooy mën nañu xumbal, mën nañu kii, mën nañu loolu ba kii, waaye après lépp dañu koy delluwaat rek waxtaanee ko ñu continuer. Maanaam ñoom foofu lañ ne. Maanaam kii nag dafa romb foofu. Moo tax après bi ñu demee ba ci biir yu bari dootuñu ci mën a déggoo, parce que bu ñu demee ba léegi nag ñu xam ne mën nañoo mos ci gato bi, léegi dañuy ñëw ñu jox leen seen part ci gato bi. Kii nag nekkul ci kuy séddoo ci gato bi.
Sédduma séddoo séddeewu ma.
Waaw. Maanaam moom ñëwut pour séddale ci gato bi di ko joxante di kii ak li ñëwut ngir séddu. Léegi nag moo taxit ànd bi day am limite, day am foo xamante ni fa lay yem. Moo tax ñoom bi ñu taxawee foofu rek lañ mën a taxaw, mënuñoo rombaat loolu. Maanaam Khalifa bi mu nee naa bokk rek, Bart yi mu doon proposé ak yooyu yëpp mooy négocier woon nañ loolu ba pare. Mais loolu sawaay mënu koo nangu. Waaw, parce que Sonko tamit dafa ànd ak ñoo xamante ne bi ay nawleem lañ. Muy militant yi ci mbedd mi, dafa am militant yi tamit ay nawleem lañ, te nawle dafa jara sóor ci ab ànd. Ay nit bu ngeen di ànd, Il faut que mu am yoo xamante ni bii tey faaw nga leen di sóor, parce que tey ji war na nit war nga mën a jomba def dara ndax say militant.
Waa dëgg.
Mais boo seetee politiciens yu njëkk yi, jombu ñoo def dara ngir seeni militant, maanaam dañuy def li ñuy def ba noppi di soog a expliquer militants yi. Am na yoo xam sax duñ ko yëg, duñ leen sax sóoraale, maanaam militants yi nawloo woowuñ leen.
Est-ce que ñu ngi leen di sóoraale sax?
Mais boo déggee Ousmane Sonko, booy bii nga xamante ni ñu bari ñu ngi wax naan li ko sonal sax mooy li ko Ousmane Sonko tudd, maanaam daf leen a nawloo woo ñoo yëpp mooy Lamine Niass.
Kan la? Ah, Lamine Niass, waaw.
Comprendre nga, maanaam yëkkatiwut boppam ba romb ay Lamine Niass ak wala mu yëkkatiwut boppam ba yegg foofu ak yow ñoom fu ñu ko mën a teg. Nekku fa moom sénégalais rek bu jàpp ni ñii ñëpp ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Comprendre nga. Ñii nag beneen monde lañ nekkoon boo xamante ni bi bokkuñoo ak moom gis-gis, bokkuñoo ak moom xalaat ci lu bari. Moo tax Xalifa lii mu wax moom, wax dëgg fa Yàlla mën na ko wax, mais jàpp naa ni ñi xam Sonko wala ñiy ànd ak moom ñoom comprendre nañ Ousmane Sonko ci li mu nekk quoi, ci combat bi mu ne.
D'accord.
Donc nag man damay ñaan nag ñoom président Macky Sall comprendre Ousmane Sonko combat bi mu ne, xam ni bokkuñu gis-gis.
D'accord.
Te bu ñu tënkee, bu ñu ko yemalee comme ñoom ni ñu doon xalaatee, mën nañoo juum ci ay mbiram ba leneen xew loo xamante ni bii mën na indi, mën na doon musiba.
D'accord. D'accord. Macha Allah.
C'est que bul calculer nit ki di ko natt ci sa bopp rek.
D'accord.
Xamal ni kii mën na toll feneen foo newul.
Jaajëf.